Ñemee dañ laa déy de.
Ah ok, kon non.
Xam naa fa nga jëm. Mais nag la mu yaakaar te fokk tamit.
Yéeme na de.
La mu yaakaar te fokk mun na bañ a demee noonu. Parce que gone gii liñ ko def dafa ñaaw de.
Ah bien sûr.
Dafa ñaaw de.
Te dañ ko gaañ. Te léegi conséquences yi xamoo lan la, parce que xale bi lii mun na infecté wu ba jural ko yeneen feebar yoo xamante ne nii yaay ji tamit sàggante mun na ko yóbbee.
Moom fu mu ban police la dem? Bu bàyyi ba fii ak suba ñu lijjanti ko, ban police la dem porter plainte pour ñu topp nag mbir mi ci anam wi gën, ñu topp ko ci anam wi gën. Parce que bu nekkee ni xale boobu, parce que fii tamit dañuy waxante dëgg, viol ci lii lañ koy toppee. Kaddu gi xale bi wax ak kaddu gi médecin bi wax.
Médecin bi wax.
Médecin bi jébbal na ko këyit, Mohamed a ngi nii, viol lañ ci bind.
Viol lañ ci bind.
Donte am na beneen këyit boo xam ne ba affaire yi gënee jug, police ci boppam moo ko jox mu dem yóbbu ko beneen hôpital bi gën a mag. Ñooñu tamit bindalaatal nañ ko. Mais dama jàpp ne beneen convocation bu ca amee, ça veut dire que la nekkoon ci këyit gu njëkk ga daf ca nekkaat rek. Loolu moom suba lañ ciy ñëw incha Allah. Mais dama jàpp ne ñaar ñii la: këyit guy attesté ne dañ ko violé ak laaj ko kan moo la ko def. Suñ la laajee nag kan moo la ko def, heureusement ba femme bi mi ngeeg xale bi, nu mu tudd sax, jiital kaay bi.
Njiitul kaay.
Mu ngeeg moom heureusement, parce que viol bu amee bu leen sànni dara. Yére yee mu sol na yëpp jël leen, parce que loolu ay mën nañ ci gis ay preuve.
Ay preuve la.
Moom wax na xale boobu, xale boobu woolu nañ ko mook ay parents am. Donc ça veut dire que ni am na lu ci am.
Am lu di xew.
Ça veut dire que ni am na loo xam ne xale bi wax na ko te bëgg mu leer, moo tax enquêteurs yi woo ñooñu. Léegi man sama problème mooy même su nekkee ne xale boobu xale la, nañ ci ñëw suba. Responsabilité école bi ci mbir bi lan la?
Engagé, ouais.
Parce que j'ai l'impression que ni nag dafa xewee foofu ba pare ñu mel ni ñuy ñaawal femme bi. Su ma déggee femme bi ni muy waxee, xaw ma nag.
Ak di jéem a dégager seen responsabilité.
Du yoon.
Xaw ma nag ñoom seen version amaguma ko.
Te yéen ngeen di encaissé nit ñi ñu leen di fay chaque weer.
Mais su ma déggee loolu la may niru.
Loolu mooy la.
Moo tax na ma bëgg a xam ñoom seen responsabilité.
Moo tax sànq may leen ndax ñoom xam nañ leen di xaar, ndax barab boo ko tijjee da war nga mën a saytu xale ya bu baax a baax. Bu fekkee am na lu ko kenn lu ko fa dal, responsabilité sa ndodd lay tegu.
Protection xale yi ci moom la njëkk a incombé.
Voilà, moom.
Moom mi nekk personne morale école boobu noonu.
Voilà. Voilà, yaay ji aussi.
Mais bu naan ay kii ak yooyu dafa fekk ne xamut moom la moo ko ci mën a fekk.
Yaay ji aussi li foofu wax léegi dafa am solo. Doom boo ko amee da nga koy saytu di ko xool chaque 2 ou 3 jours nga lëñ bët ko xool sa doom. Boo gisee sax ndoxit bi xaw a changé, nga ne ko kaay mu ñëw, nga lëñ bët ko xool. Bu fekkoon tamit teel naa xool xale bi, teel naa bàyyi xel xale bi.
Da ngay am seetlu de. Mais am na parents yoo xam ne c'est le cadet de leur souci.
Waaw, kon bi mu du egsi fii.
Du ñu xool seen doom yi.
Voilà, il faut que ngeen yëg càmbar seen doom yi.
Soox na sooxul, gaañu na gaañuwul, métamorphosé woon naag yooyu amuñu ci seetlu, lijjanti wuñ ko.
Lijjantiwuñ ko.
Doom dañ koy bàyyee xel. Léegi ana waa ji moom?
Baba Ndiaye Baba Ndiaye nee na ma lii bu doon Europe la, borom école bi instant bi prison la koy fekk.
Non, dañ koy tëj.
Madame Haïdara, c'est vrai, ah c'est écœurant lii.
Dañuy tëj école bi. Léegi ak waa ji ko def lii moom anam?
Waa ji munuma sori ci atam yi. Dan ko laajtewaat mu gën a leer atam, parce que xale la.
Ñaata at la am? Waaw, loolu faaw ñu xam. Ay xale la.
Xale la de.
Ñoom ñaar ñëpp.
Xale la. Mais yaay ji ci biir waxu tey jii, déglu leen bu baax.
Xale fan la xamee gaj bi noonu?
Nee na am na bés, parce que nee na école bi gannaaw femme bi am na ñu fay jàngale.
Waaw, école kay am na ñu fay jàngale.
Am na bés nee na mu yéex a jëli xale bi, fekk xale bi ak benn màgg baax kese ci école bi.
Ah.
Bi yaay ji di dugg la màgg baax di génn. Mu ne ko: "Yow ndax yaag diw, ana diw?" Mu ne ko: "Mi ngi fi." "Ku mu fi nekkal? Yaag moom dong nekkoon ci école bi?" Mu ne ko: "Waaw."
Dégg nga. Xoolal ma loolu rek encore.
Kii nee na ma xale bee feeñ, waaye yeneen yaay dañ xooli seen doom. Dëgg la.
Baax na.
Non, dëgg la.
Dëgg la.
Dëgg la.
Baax na.
Dëgg la.
Baax na.
Dëgg la. Lii day wane ni surveillance des na.
Des na.
Kon xooli leen seeni doom. Xooli leen seeni doom.
Dem nañ càmbari seen doom yi.
Dem leen càmbari seen doom yi.
Ma ne la mais borom école bi moom waxam yi muy wax moom na ci génn te jéem a assumer yii muy jéem a lijjanti lii ba mu ne koroj, loolu mooy dëgg.
Mooy dëgg de. Tegul fenn. Am gétto loolu la wax.
Parce que vous êtes la personne morale.
Am gétto nee na yaa Seyda bi ak jëkkër ji ñoo yabaate.
Yéen a yor yéen a yor yéen a yor moom école bi.
Sama doom ji mo sama doom ji waxee marché Élysée, nee na li paa bi doon wax waxi maslaa moo ko njëkk jaaxal.
Ah tamit.
Parce que moom déglu ngeen ci wax ji, nee na dafa ne wax ba tudd police, jëkkër ji ne ko comme ay dëkkandoo lañ xamante nan, est-ce que jar na ko?
Mooy yow.
Jëkkër ji moo ko wax.
Ci la woowee femme bi pour négocier.
Kër gi moo wax loolu.
Ci la femme bi ne: "Man ragaluma."
Ah, comme ragalul baax na, réew mi am dëkk bi am yoon de.
Mais xam nga lan la problème bi mooy xale bi il faut nga gis ko pour xool état bi mu toll. Xale bi ni mu toll déjà 4 ans la am. Xale bu tuuti la, 4 ans la am.
Non. Faut demander prise en charge.
Ba pare xale bi mënul taxaw.
Man xale bi maa ko gis démb, xale bi mënul taxaw.
Mënul tax.
Soo ko xool bu taxawee nii, da ngay gis ñaar tànk yi pocc yi lay jël képp ko ba pare, mais ne kuy dox dox di jàpp di dox noonu lay def.
Mais dafa gaañu.
Parce que dafa am métit bu mu yëg foofu.
Ay waay.
Am na métit bu mu yëg foofu noonu.
Ay waay.
Il faut ñu yóbbu ko hôpital, teel ko jël en charge.
C'est grave kay.
Ay weñ yu ñuy dugal ci awra.
Waaw.
Maam ji bi muy enregistré daal di ne dañoo dugal bant ci awra bi. Mu ne ko déedéet, weñ la.
Muscle sax day def dégâts.
Wax na ko ci enregistrement bi, xale bi wax na.
Xale bi ne weñ la.
Xale bi nee na déedéet, weñ la, mais doo ko dégg bu baax nag. Parce que ni ma changé voix maam ji moo tax doo mën dégg xale, mais xale bi moo rectifié maam ji ni ko déedéet, weñ la.
Déedéet, weñ.
Ah, man de xale bi doy na waar.
Vérifier ji leen seeni doom ci école boobu.
Ah, yal na Yàlla def jàmm. Man kin fi annoncé woon démb. Feeñ na, feeñ na, waaw. Kiné Faye.
Waa kay, Kiné Faye.
Kiné Faye feeñ na ci gorom, waaw. Seen
Kii ne ma le gars complice la, ban gaa la?
Non, dafa yomb.
Doy na waar.
Ban gaa ngay waxal?
Lii moom dafa yomb.
Ka fay jàngale wala kan? Non, dafa yomb de.
Dafa yomb Borom école bi moom génnewu ko ci de.
Te femme bi dafa néew doole. Wala dañoo jàpp ne dafa néew doole, ñu bëgg ko néewal doole.
Lii du la ci génne. Non, nañu jox turu école beeg borom école bi, ñu wax ak moom. Mu jël gone gi en charge ba pare situer les Loolu moom
Dafa jàpp ne femme bi dafa néew doole. Ah, nee na borom école bi. Waaw, borom école bi complice la.
Waaw, yow déggoo li ma la wax
Su nekkee ne xale bi foofu lañ ko defee liñ ko def, fa lañ ko violé, fa la lii amee ñaawteef bii. Ba pare mu bëgg
Responsabilité moom
Waxi tappale mi muy wax yi.
mu bëgg sàng sutura école am ba tax xale bu am 4 ans bi mu beddi ko.
Waay yow. Waa, ak Waaye yow.
Complice la.
Waaye waxu sa wax yi ajul Waxu tappale rek nga fi wax.
Tappale la de. Dëgg la fi wax.
Munoo wax ba doo sa responsabilité amu ci. Li jël gone gi ak gone ko def loolu.
Xamoo li lay xaar Xamul lay xaar, des na la woon.
Kii nee na ñu wax quartier bi, école bi Pikine la.
Pikine la.
Ah, kon sama koñ kon.
École bi Pikine la.
Pikine la.
École yi Pikine, école bi Pikine la, mbir yi Pikine la xewee.
Pikine.
Donte mënuñoo ñëw ci turu école bi, waaye Pikine la. Léegi nag borom école bi jël say responsabilité nag.
Waaw, dina ko jël de. Dina jël ay responsabilités.
Suba dinañ ba yow Suñ tegee bu suba bi ba ñu demee police ci kàttanu borom bu nu Yàlla mayee fanaan.
Sinon fi ne toog tudd sa école bi. Waaw.
Ba ñu demee police ak ba mu fa fekkee femme ba kàddu yam jor.
Waaw.
Ah, ba suba incha Allah, Yàlla baax na.
Kon daal moom daa bàjjen ci réew mi daal la bëgg a wax.
Waaw, baax na.
Waaw, dina leer, dina leer ba xam daa am bàjjen ci réew mi, ba xam yéen a
Kii nee na Andala Ñaa mi ngi am 7 ans, doomu Bàcc ak Fatou Dieng, depuis le mois de mars, Tivaouane Peulh, élève Daara Morsila, 77 309 98 31 ko gis. Te Mohamed laaj na ko lu am solo, ne ko nee na ba mu ko woowee téléphone daf ne ko man ragaluma, tiituma. Te moment bi muy wax loolu dañ ne ko rek xale bi dafa gaañu. Kon ça veut dire que ni est-ce que lii ci xale bi la njëkkee, maanaam problème yii?
Waaw.
Est-ce que moom mi ngi koy njëkk yëkkee ci xale bi?
Waaw, parce que li mu naan ragaluma.
Ragaluma.
Te yow xamagoo sax li xew.
Ba pare Yaay ji ba mu indee xale bi ni ko dama lay wan fi mu gaañu, mu ne ko yow yaa yow am na nu mu ko waxee, yow yaa xool yooyu waaye man duma xool yooyu.
Waay yow waay.
Yow yaa xool yooyu waaye man duma xool yooyu.
Waay.
Waaye yaa ñàkk kersa di xool loolu waaye man duma xool loolu.
Mais loolu moom mooy lan?
Waaw, ministère de l'éducation nationale, protection de l'enfance, ñoom Ndeye Maguette Mbaye.
Sa école.
Lii dañ cee war a wax ba pare dem ci école ba saytu yeneen xale yi.
Non, saytu yeneen xale kay.
Lii nii nekkatul responsabilité parents d'élèves yi kese de, waaye responsabilité ministère bu jàng beeg jàngale bi, éducation nationale daf ci dugg. Waaw, nañu dem saytu xale yi ne ci école boobee ba xam.
Inspecteur d'éducation et de formation bu fa nekk moo war a dem foofu.
Est-ce que tamit- est-ce que Est-ce que tamit
inspecter les lieux, xool la fa xew.
Xale bi ko def nii, est-ce que kooku rek la ko def?
Waaw.
Waaw, lu daan na xool ñeneen ñi tamit. Nañ dem xooli seen doom yi.
Est-ce que kooku rek la ko def?
Parce que xale bi moom partagé nañ image yi, kenn mënta wax ni kenn defu ko dara. Nit mënu ko wax. Problème bi nag ma nga nekkee ca fan lañ ko defee ak ko ko def. Ñaar yi rek moo ci des.
Ba pare ay weñ.
Mais xale bii moom def nañ ko dara moom dootul débat bi.
Ay weñ weñ. Weñ.
Parce que lu ne fàng nii nga gis ko nii, ku ci nekk partagé na ak yow image lii kenn du ko werante.
Foo dee
Problème bi nag mooy kan moo ko.
Band eggul foofu.